Gis-gis li ñuy waxtaanee tey jii mooy fitna gi yeewu démb ci Guet Ndar, ca diwaanu Ndar, ak licence de pêche yi waral coow li. Ak ñun ci téléphone bi, monsieur Cheikh Sidath Ndiaye, bokk ci comité national dialogue social bi ca bànqaas ba yittewoo wàllu napp ak aquaculture ak hydrocarbure. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar ci Assane.
Jërëjëf. Ñu ngi it ak monsieur Mamadou Diop Thioune. Monsieur Mamadou Diop Thioune mu ngi ci HCCT, au conseil collectivité territoriale. Monsieur Thioune, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar ak Assane.
Jërëjëf. Sëñ Cheikh Sidath Ndiaye, lan nga jàngatee fitna gi yeewu démb ca Guet Ndar?
Waaw, fitna bi liñ ciy jàng rek moo di ni mbir mi moom doy na waar trop, di ñaan jéggal tamit ci réew mi yëpp, di baal ñëpp àq daal. Di xam ne daal mbir la boo xam ne daal li ko sabab lépp moo di manque de communication. Parce que am na yoo xam ni commission bi bu fekkoon li mu doxe woon teg na ko ci yoon. Vraiment yaakaar naa lii yëpp du ci am. Waaw, jàngat bi ñu ci am daal loolu la daal.
Ñu leeral ni commission bi liggéey ci jotinu licence yi ah.
Voilà. Bu fekkoon daal yàlla li nga xam ne moom lañ dëxañ ci këyit, ñu leeral ko ci bopp askan bi, leeral ko ci bopp xale yi. Yaakaar naa lii yëpp du fa am.
Ci gàttal, ñan ñoo séq commission boobu?
Commission bi mooy ñi ko yore, mooy ñi yore mbaal tournée yi. Waaw, te commission bi nag dafa am mbir mu ko seq. Man mii sama wàllu bopp, lu mat 8 at yore woon naa ko. Nekkoon foofu ci Mauritanie. Mais commission bi nag dañ ko séddaloon ñaari pàcc. Comme côté Sénégal ak côté Mauritanie. Mauritanie dafa am lu ñuy gérer, Sénégal gérer côté. Sénégal moo daan gérer secrétariat bi, Mauritanie gérer commission présidence bi. Mu doon la commission du suivi et des débarquements des pirogues sénégalaises.
Ok, kon ñàkkum communication nga gis. Wàllu timing bi aussi, est-ce que du donte nag du lu ñuy forcer Mauritanie, waaye xëy na yéexaay gi boole communication bu tumuranke.
Waaw, comme sëñ Assane ni nga ko waxee, du loo xam ne dañ koy forcer Mauritanie. Mauritanie dañu yor seen souveraineté, ñu dem yor suñu souveraineté, kenn ku ne nooy doxalee say mbir. Loolu mooy affaire bi. Mais nag ñi nga xam ne ñoom la ñu jox bànqaas ni leen yéenay doxi lii, yéenay waxi lii, ñooñu ñoo war di leeral, di teg ci carte bi ci kaw table bi, di waxtaan ak population bi.
Muy am suivi permanent.
Mu am suivi permanent comme ni mu amee woon ci ay jamono.
Très bien. Mamadou Diop Thioune, yow it laaj genn gi, jàngat gi nga ciy def d'abord en tant que membre du Haut Conseil des collectivités territoriales.
Wala Assane, ñu ngi metti lu li xew. Di ñaan mu dakk te bañati am. Te ñu delloo si sago te xam ne delloo ku nekk li mu moom sañ ci wax, muy Mauritanie dafa moom boppam. Doxalee ni nga xam ne moom lay gérer pêche am. Parce que ñoo bokk ressource yi, muy ressource partagée. Conflit yi nga xam ne moo juddoo ci métier mi, am ci ressource bi, di am ci zone d'accès yi, ñetti conflit yooyu. Foog ñu xam ne pour ñu aborder ko, foog ñu xam conditionnalité yi nga xam ne si la ñuy demee ci accès ci ressource bi. Te ñu neen ci commission boobu ba ñu demee war a xool protocole naka la tëddee ak ni muy demee, wax borom gaal yi nga xam ne ñoo jënd ay licence. Beneen bi aussi mooy ñi jënd ay licence, am na ci exercice boo xam ne Mauritanie mooy wax tëj naa, tijji naa, taxaw naa, taxaw leen, dugg leen, génn leen. Ñu mën ko di ko exécuter. Parce que am na commission de suivi boo xam ne waa Sénégal dañ ciy bokk ak waa Mauritanie. Te ñaari commission yooyu nga xam ne ñoom lañ boole muy commission de suivi, ay acteurs lay doon ci organisation professionnelle yi nga xam ne ñoom lañ ko séqalante seen biir. Soo demee Mauritanie mooy waa FNP, Fédération nationale de pêche. Soo ñëwee Sénégal, CONIPASO. Mais CONIPASO dafa daan jël doomi Ndar yi, désigné leen ci seen waxtaan, ñoom ñu dem toogal leen fa. Ñu ngi loolu dafa dégg, ñi may dégg ñu bari xam nañ ko. Li ci am ci commission boobu na dem dañoo ànd ak ministre ba, bu ñu ñëwaatee la leen mooy oo borom gaal yi ne leen am nañu 400 licence, nii lañ koy joxee, exercice bi ni lay demee, suivi exécution bi temps la, nii lay tëddee, bu boobaa kenn du juum. Mais bu ñu déggee information yi, wax lii bàyyi lii, moo ma bëgg a tëmb, xamul ndax patron war na dem, capitaine am war na dem wala warul dem, moo ma yàkkamti ndax si lay dundee. Am na tension bu jógee mu nga jógee te ñàkk waxtaan fañ koy waxtaanee ki ko war a wax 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 bi, parce que keneen ko wax bi ku dul ñoom yàq na wax bi.
Maintenant, c'est vrai que ñëpp gis nañu ne ñàkk waxtaan am na, waaye it nangoog dégg ak toppit da ciy baax nag léeg-léeg aussi.
Waaw.
Waaw, parce que dooni rek communication amul, mais nit ñi aussi neex a waxal.
Waaw, dafa am nag aussi te xale amul digg. Parce que ñooñu fa nekk tey, seen problème du ñun ak état. Du ñun ak licence, mooy ñooñu fa nekk. Boo déggee waxtaan mooy que dafa mel ni ñi jogoon di wax, waa Ndar santoo ñu leen wax, waa Ndar yebaluñu leen, waa Ndar boole ñu leen ci ñi nga xam ñoom lañ teg ay kilifa pour ñuy wax wax. Mu mel ni ngoon war nañu assainir seen émission. Am transparence, toog seen biir, xam kan mooy kan, kan moo war a wax, ko war a jox ak ku dul jox ak ku leen. Loolu dafay feeñ seen waxtaan. Mu desit ne nañu jàppale souveraineté ñaari dëkk yi. Ci li nga xamee ne tey ji am na Mauritanie, lépp lu mu mën a tey am ci napp bay jël décision, waa Ndar ko jàngal. Te waa Ndar yi tey toog.
Moo xam kuñ ci jur nga yëngu tey, sa papa xam na ko, te ñu la mag xam nañ ko ne ñoom dañu leen naan fekk si di leen defal ay affrètement. Léegi affrètement bi amatul, tere nañ ko. Léegi contrat bi ngay jaar mooy quota de pêche. Te quota bi, ku jaarul ci quota bi, boo fa duggee, dugg nga loxee, tooñ nga leen. Waaye diggante accord bu jeex ak accord bu ñuy defaraat dafa am évaluation. Infraction yi nga xam ne créé nañ ko, tooñ nañ leen ko, yooyu infraction dañ koy fay, dindi ko ci li conditions yi ñu imposé woon te bañ koy appliqué. Waaye li ci am lépp mooy li ñu waroon faram fàcc ba capitaine bu nekk, borom gaal bu nekk, borom licence bu nekk war koo njabootam bu laa dem ak bu laa dem ci coow lii. Mooy que dañ koo waxul ko doxewuñu ko.
Oui, très bien. Cheikh Sidath Ndiaye, léegi fii ñu toll nii pour yëf yi mën a tekkeeku, parce que dafa mel ni dañoo ngiroo tënku nañ ci fenn fii pour le moment, nees mën a def ba tekki yëf yi? Parce que nag loo ci mën di dégg ak ñoŋal mooy tax ku ne gis ci sa bopp, ca ku ne it sa avenir a ngi ci.
Effectivement, loolu mooy wax, mais xam nga ñun Guet Ndar dafa am problème boo xam moo nekk suñu biir, muy crise d'autorité moo am si quartier ba. Parce que bu fekkoon ni démb ni mu yëngoo, autorités yi jóg nañu, ku mel ni que le maire de la ville, ku mel ni que Serigne Samba Sène, ku mel ni que Cheikh Bamba Dièye, ku mel ni que Ahmed Fall Braya, ku mel ni que Alioune Badara Cissé, Babacar Gueye, ñooñu déggoon nañ leen ñu wax, wala imaamu jàkka yi wax, problème bi toll fi ñu toll. Xam nga li ma la wax.
Mais ñàkk suivi bi moo tax mbetteel am, parce que apparemment dafa bett ñëpp.
Dafa ñëpp la bett, ñëpp la bett.
D'où donc la nécessité de cette communication dont vous parliez, mais.
Waxtaan yi si suuf nag. Ñi jóg nag, kenn xamul fu ñu jógee, parce que xale yi tamit daan toll foo xam ni bu ñuy jóg doo leen ñu téye. Mbir mi noonu la demee.
Léegi ba lan nga gis léegi? Parce que il faut aussi ci nu mu gën a bare ñu bañ a xaarati dara, parce que dafa naa ni yemale ko fi moo gën muy jur leneen.
Waaw, yemale ko fi moo gën mu jur. Local yi génn, ñu toog waxtaan. Guet Ndar, monde entier bi yëpp a ko yëg, mais il faut ñu toog waxtaan. Guerre mondiale sax dañu toog waxtaan. Li xew barki démb si Gambie wala li xew feneen dañ
Dëgg la.
Toog wax, bu ñu toogee waxtaan daal gis solution léegi.
Et ñu profité ci jubbanti yi nga xam ne xëy na mooy faay yi nga gis noonu ci wàllu kuréel yi war a waxtaan seen biir penc mi, li ñu war a rabasaate ba nga xam ni danañ ko réseauté ba mbetteel dootul amati.
Mbetteel dootul am. Léegi kenn ku ne def naan man la, man la, man la.
Ah, xëccoo dafa am ci biir.
Waaw, bare na si, te bare na si kuréel yoo xam ne président yi boo tegoon juróomi kayitu juddu mun ñu génne seen bos. Nga mënul jiite ay nit, kon yaa ngi ñuy sànq.
Doy na waar.
Ñoom ñu toog waxtaan ba ñu toog waxtaan. Il faut que l'état en personne jël affaire bi en main, ñu toog waxtaan.
Léegi dépendance bi, wala xëy na mënees na wax waa Mauritanie dépendant nañ ci ñun, waaye loo ci mënti dégg mënees su la xalaat anticiper ci reconversion gune yi. Ñu ngi wax pétrole, gaz, depuis suñuy maam ba léegi ñu naan ay licence de pêche.
Gis nga, sëñ Assane. Man dama am solution boo xam dama ko proposé état bi, mais boobu ba léegi déglu depuis ba na fetalee xale bi si biir géej gi dama si wax. Dama ni tant que ñun Guet Ndar toog ñu désengorger la Mauritanie, pétrole bi sa waxatuñu wax, xam nga lu ñuy wax des bateaux ramasseurs, des Saint-Louisiens de pêche ñu am ko. Bateau boo xam ne état bi moo si ñëw dugal loo xam ni toog a waxaat seen concessionnaire yi. Ñu seet nan la ñu amee bateau boo xam ni au niveau de la sous-région. Am na Guinée-Bissau, Guinée-Conakry, Libéria, foofu yëpp Sénégal am na fay accord. Daal mën am bateau yoo xam ne dina mën bateau bu ne ñaari bateau bu ñu ko amee, bateau bu ne boo jëlee 45 pirogues désengorgé na pêche bi te dina régler problème dëkk bi.
Maanaam dañ di doontuñ defati fixation ci Mauritanie nga bëgg a wax, ñu dem ci yeneen waax yi.
Voilà, bu ko def pare nañ sax ci Mauritanie.
Très bien.
Loolu moom.
Jërëjëf Ndiaye. Ñu jeexalee ak Mamadou Diop Thioune ci loolee ñu junj ci wàllu avenir gi. Lan nga gis ne mooy bunt yi ëllëg, ndax il faut ñu xalaat ci.
El Hadj Assane. Amoon na initiative bu ñu jëloon entre la société civile pêche artisanale bu Mauritanie ak bu Sénégal. Ñoo nañu Ndar taxaw fa jël ay waa Ndar yóbbu leen Mauritanie. Ñu waxtaan. Li ko jiitoon, jëloon nañu ay waa Mauritanie ñu ñëw Dakar ci fii ci direction des pêches, ñu def la déclaration de Dakar. Ñu demaat def la déclaration de Nouakchott, war a def la troisième déclaration pour la gestion transfrontalière et le suivi accord de pêche yi. Dinañu état bi rendre ko baa ngi ni sama loxo ba téye ci daal moom xam na ko. Solution boobu mu lay wax ci la bokk. Ñu créer des compagnies d'exploitation de pêche artisanale. Waa Ndar am ko comme ni ñu amee COSAMA muy transporter Casamance. Beneen bi aussi mooy troisième déclaration bi ñu waroon def ba dugal ci waa Ndar, amuñu ku ñu àddu te ñu mënuñu dégg suñu ko jël ay décision di wax si ñaari dëkk. Ñu bëggoon ñaari dëkk yi bokk ci. Waa Mauritanie d'accord nañ di ñu xaar, mais bi nga bindee fii ci ministère de la pêche kenn uyuwul. Li may wax ak yow nii c'est engagement responsable te ñoom xam nañu maa ko wax te li may wax duma ci dellu gannaaw.
Débarqué naa ko, bind naa ko, jox naa leen ay kayit, kenn uyuwul. Te ñun dañu am initiative en tant que, mais les peuples ont les droits pour essayer aussi de calmer et de stabiliser. Ndar ak Mauritanie du ñu tàggoo.
Dëgg la.
Même bu ñu leen ut ay gaal yu dem. Waa aujourd'hui waa Mauritanie d'accord nañ ci waa Ndar di leen nappal, di leen jox quota de débarquement à la consommation. Bien que am na fa aujourd'hui les exploitations yi ñuy wax farine de poisson.
Léegi
Beneen bi aussi mooy cadre de concertation boobu, initiative bi dafay fekk ñu andi li nga xamee ne dina jël point conflit métier mi ci conflit bi nga xam ne mooy différence de législation yi, jéem a harmoniser ay points de vue sur l'application de l'exploitation des ressources. Beneen bi aussi mooy zone yi nga xam ne dañ ko interdire, ñu balise ñuy jaar ak fi ñu dul dugg, fi ñuy dem. Loolu waxtaan wi mooy mi nga xam ne moo ci bokk, moom la ñuy teg ca kanam. Xamal ko li nga xam ne moo cay bokk, te bu amee moo koy def.
Infraction yi moom
am ni baykat tooñul, sàmmkat tooñu ko.
Infraction yi moom cat la, ndax buñ bu néewoon xëy na du tardeel waxtaan yi. Donc beneen yoon ñu xalaat ci ba ni nga ko waxee, bañ a xëtt fu nuy tere.
Voilà. Léegi nag nañu delloowaat te toogaay ba waxtaanaat, waaye waxtaan yi ñan ñoo ko séq? Mooy borom gaal yi d'abord, ñuy bëgg ay licence nañ jiitu ca waxtaan wi, parce que ñooy jënd licence. Mu am ay capitaine ak second, te xam naa ne Alaaji Assane, ci waxtaan yi ñu waxtaan nii, bu ñu toppoon suñu ndigal, dañuy dem ca ANAM jël fa li nga xam bindal na ko ci formation des capitaines et des seconds pour mën a régler ay conflits transfrontaliers ci li jëm ci affaire napp gi. Loolu lépp pour jàngal leen ay matukaay ak jumtukaay yoo xam ne du ñu réeroo ci géej gi, parce que ñun ñoo séddoo ressource bi ñuy wax, dañ ko séddoo, amul carte d'identité. Dëkk bu mu toogee fa lañ koy napp, waaye comme ñu leen ci am lu bari que nappuñu ko, ñun lañ fay jël ji licence. Loolu moo ñu boole ak ñoom.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf Thioune. Ñu koy gërëm, Mamadou Diop Thioune, bokk ci HCCT, au conseil collectivité territoriale, Cheikh Sidath Ndiaye bu comité national dialogue social bi, fare ci bànqaas bu yittewoo lépp luy napp meeg yarum jën ak wàllu hydrocarbure, ak yéen ñi doon teewlu waxtaan week rajo Futurs Médias. Li ci gënoon fës rek mooy la ca Ndar ak fitna ga fa woon, xëy nañu am ak dal, donte takk der yaa nga fa, donte ñu ngi fay xaar au commissaire bu OMVS, ndax ci yëngu démb yi dañ ca yàqaale centre documentation archive bu mbootaay gi ca diwaan nga. Waaye loolu lépp démb la woon. Ñuy ñaan rek muy tey di ëllëg di gannaaw ëllëg jàmm dellu si ba ñu mën a wéy, ku ca ne ak dal gu lay may ngay xëy di delloo ca njaboot ga mun a am. Yàlla na ko borom bi def, yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, régisseur d'antenne Oumar Diaw.